Soo daan dugg lu mat
Après waxu nit ñi nag jàpp ma. Yéegal, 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 ma forcé yéeg. Ma yéeg poids lourd dem, maa ngi woon def foraatu faxastalu jël benn poids lourd. Wala faxastul dem si benn làmb. Ñaar ñaar daan ñaari poids lourd. Pare si.
Pare si.
Wala ma dem daanu premier tour pare si. Mais bi may yéeg poids lourd jotuma woon, moo tax booy bi. Gars yi ñu ngi naan na yéeg, na yéeg, dama ko ne jëlal sa engagement wu bopp. Man du ma la ne yéegal. Du ma la ne bul yéeg. Mais yow boo demee ba sentir na yow mun nga yéeg, nga yéeg, parce que tey mun.
Parce que wane na ko keroog ah.
Voilà.
Et puis am na taille bi am na.
Voilà, loolu la. Dama ko bàyyi mun ma ne ko boo sentir yéeg poids lourd, du ma la ne bul yéeg, parce que mot nga mbër, am nga doole, ñeme nga entraînement. Mais du ma la ne yéegal, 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 nga dem. Échec fële commencé déstabiliser aussi sa bopp mental. Mais boo demee ba yéegal sa bopp, yaa amal sa bopp courage pour continuer.
Mën nañ ko xaar ci 10 millions yeeg 15 millions yi léegi.
Non, lépp lépp làmb
la rek. La léegi moom. Ñëw nga fi wane première fois nga dugg Dakar di def li nga def. Waaw, man je pense que léegi dafa bëgg lu yomb nag, prof. Bu bëgg lu yomb de, tout le temps loolu laa koy tooñee. Léegi Aliou, ñu bàyyi ko mu soufflé, mais yow dama bëgg ñëw ci ama fra kii Zarko bi ak Sa Thiès. Xeex bi ñu xeex keroog ci kii bi, il paraît que sax ils sont convoqués par la waaw, yow en tant que porte-parole du CNG, noo ko gisee?
C'est normal, parce que xam nga CNG aussi day encadrer lépp loo xam ne. Muy open press, face à face ak avant, après, avant, pendant et après les combats. Donc tey jii, su loolu amee mu am fa xeex, donc c'est normal CNG convoqué leen. Donc laaj leen effectivement, laaj leen lan moo xew. Le pourquoi li am. Donc loolu moom c'est évident. Donc woote moom mënul ñàkk. Voilà. Léegi nag pour wax leen aussi. Mbër yi foog ñu xam ne seen gis nga làmb ji, ñoom ñoo ko war a mën a encadrer. Parce que mën nañ def open press ba pare. Mën nañ def face à face te vraiment coow du am. Ku si nekk mën nga wax sa morom li nga ko bëgg a wax. Mais dans le respect. Te lépp aussi nekk ci cadre làmb. C'est très important. Mën nañ jaay seen làmb te yenn yi vraiment yenn animosité yi du ci am.
War na mën a
Ku ci nekk yow fi nga xam ne foofu nga war a yem sa morom yem fa mu jeex. Je pense que loolu suñ ko defee, CNG du leen convoqué et puis dara dara lu ñaaw du ci am daal. Waaw, je pense que mbër yi ay champion lañ. Ay VIP lañ. Ñoom ku ci nekk war nga xam ni ngay communiquer. War nga xam aussi sa comportement. Xam ne ay xale dañ leen di seetaan, ay kilifa dañ leen di seetaan. Donc parce que làmb ji dafa weex, ñun dañoo weex donc. Foog vraiment ñun aussi ñuy sàmm loolu bu baax a baax. Làmb dafa weex donc tellement. Moo tax yenn yi sax war nañ ko jomb, war nañ ko éviter ci suñu biir fi mu nekk nii. War nañ ko éviter bu baax a baax. Loolu daal laa leen di.
Loolu ngay di wax. Noo gisee seetaan keroog face to face gars yi? Seen xeex ak yooyu, noo ko apprécier?
Seetaan naa ko, seetaan naa ko, c'est normal parce que tey jii combat la boo xamante ni ñëpp xam nañ tension bi fi mu toll. Te mi ngi mel ni comme combat Ama Baldé bi ak Franc. Xamante ni xam nga tey ñaari jeunes yu tolloo. Tolloo poids, tolloo catégorie, ba pare nekk génération. Te fu ñu dajee si làmb, surtout heure bii nii rek. Xam nga day métti quoi, te kon xam ne Sa Thiès, Zarko. Xam nga ñoom naa derby nga mës a doon.
Waaw, derby.
Waaw, loolu ça fait un long terme. Tey jii ñoom xam nga te loolu noonu c'est normal, donte nag ñoom ay xam nga majeur nañ, am na yu bëri yoo xamante war nañ ko mën a calculer.
War nañ ko mën a kii.
Mais làmb des fois li ñuy wax rek, sa yaram day tàng ba di nga def loo xamante ni après boo paree ngay dem toog nga rëcc ko.
Effectivement.
Xam nga c'était ça quoi, mais yaakaaruma ne gisuma si dara loo xamante ni lu garaaw la, parce que Zarko moo ñëw sex soccom, Sa Thiès dóor ko.
C'était ça.
Ñu àtte leen, après gis nga nekkaat, après xeexaatuñ, defaatuñ dara.
Am na ku ci tooñ solo yow, am na ku tooñ wala?
Waaw, non, Zarko moo tooñ, Zarko daa mën a.
Ah.
Non, Zarko moo tooñ.
Zarko moo tooñ.
Waaw, non, ñoom ñaar ñëpp a tooñ.
Ah.
Ñoom ñaar ñëpp a tooñ, mais xam nga tey jii, xam nga tey nit bu la tooñee. Yaa ngi dégg. Nit ñaa ngi gis CNG bi ñi ngi fa. Taxawoon nga rek ràmmee. Yaa ngi dégg. Mais tamit Sa Thiès bu taxawee tamit dóor moom tamit, xam nga dafa fayu comme ça. Yaa ngi dégg, te fayu tooñ nga. Fayu aussi tooñ ngeen ko mën a jàppee.
Waaw, fayu tooñ.
Voilà, kon ñoom ñaar ñëpp a tooñ ah, parce que ñoom ñaar ñëpp ay magum jëmm lañ.
Mais am na ku njëkk a tooñ, kan moo njëkk a tooñ?
Non, Zarko moo sex soccu kii.
Waaw, moo
moo ñëw fekk Sa Thiès sex soccu, mu sex ko, bif ko.
Sex ko.
Sa Thiès tamit daal koy dóor, xam nga. Te loolu vraiment
Mais non, naka nga gisee combat boobu?
Waaye combat bu neex la, ah. Combat bu neex la. Man je trouve combat boobu noonu ku taxaw ne kii moo mën. Non, da ngay maanaam da ngay supporter mbër boobu rek. Waaw, mais man je trouve un combat boo xamante ne c'est à 50-50. Xam nga ñoom ñaar ku nekk mën na daan sa morom.
Ku ne mën na.
Sa Thiès ku ne xam ne dafa am fort. Yaa ngi dégg. Donte fort boobu tamit mi ngi ko doon commencé di réer. Parce que Sa Thiès koo xam si souplesse nga ko xamee. Si rapidité nga ko xamee. Tey boo xoolee dernier combat mi yëpp loolu da koy manqué. Parce que dafa jël poids. Xam nga Zarko ku ne gis na performance yi mu def. Xam nga si dernier combat yi passé. Ba pare dem bokk si team Eric Favre. Di entraîner, nga gis ko instant bi ni mu yokkee. Xam nga yokk doole, yokk si côté bépp. Vraiment te ñoom ñaar ñu bëre woon, Sa Thiès daan ko. Vraiment on trouve un combat boo xamante ni c'est à 50-50. Waaw, ku ne mën na daan sa morom daal.
Très bien. Grand, dinaa ñëwaat si yow parce que yow yaa xaw a tardé nag. Li ma bëggoon ñu waxtaanee yow xam naa du ci xëj, mais déjà yow ci ay frappe yaa ngi def palmarès bu doy waar mais.
Damay wax si affaire cas ñoom kii.
Zarko.
Zarko, Waaw, loolu dama koy blâmer quoi.
ak Sa Thiès, waaw. Da nga koy blâmer.
Waaw, parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Ñoom waroon nañu wone un bon exemple, parce que tey man dama jàpp ne comme Zarko andi na expérience si Eric Favre. Parce que dem na ñu encadré ko di entraîner ba mu signé ko MMA.
Waaw, le 17.
Parce que bu mu ñëwee rek wone na ko. Parce que bi ko Zarko Sa Thiès dooree, mënoon na koo fayu. Man faraluma si kenn nag. Mais damay wax comme expérience bu mu andi. Parce que tey wone na ne moom esprit màgg na, parce que boo gisee signature am yee passé moo doon menacé di tooñ, di wax pour lu yàq signature. Mais tey dama gis Zarko boo xam ne dafa andi comme mentalité. Dafa ñëw pour Waaw, dafa ñëw ne ko woone ne moom sama niveau mu ngi si MMA.
Tranquillité quoi.
Parce que MMA mun nañoo man ak yow mun nañoo signature ba dóorante ay dent ku du dal. Mais loolu dama bëgg a gars yi andiwaat ko, parce que xam nga lu tax? Ñun ay mbër yu ndaw lañu. Bulldozer mbër bu ndaw la, man ak moom. Parce que mun nañu am face à face yi ne comme li ñoom Zarko def te ku teewul woon dara. Tey dañuy dem signature maag Bulldozer. Ñu daje, Bulldozer dóor ma, ma dóor ko, signature ba yàqu. Tey yow mun ngaa ànd ak Bulldozer, kii ànd ak man, yéen ñaar ngeen gaañante, duñ ko fekkee.
Dëgg la.
Te violence yi ñëw si làmb ji yëpp, ñun mbëri ñun ñoo koy andi. Te lan si communication, si jëfin.
Ci jëfin.
C'est ça.
Te ñoom ay magam jëmm lañu. Tey ñoom ñoo ñun si ñoom la ñuy roy. Parce que tey damay wax chaque jour ñoom benn slogan bu ñu génnee si làmb. Boo gisee su ma ñëwee si làmb, sama supporter loolu la ñuy bind si t-shirt yi. Bu ñu xeexee tey, bu ñu ñëwee tey dañuy xeexaat stade. Kon loolu côté boobu dañoo war a yee supporters yi. Parce que lii temps boo xamante ne temps de communication pour mën a ku nekk am profité pour wax ak askanam, wax ak supporter am, jaay combat. Mais jaay combat bi du question da ngay ñëw andi violation boo xam ne tey dina andi leneen si làmb. Loo xamante ne dina dem ba ëpp. Ñoo xamante ne laaluñ si làmb sax, ñu ngi siy laal. Ñoo xamante ne ay xam nga Fils de Balla. Man du balaa ma ko quoi, mais tey nit koo ànd ak mbër.
Fils de Balla. Ah waaw, Fils de Balla.
Waaw, boo ànd ak mbër, am na communication boo war a génne. Andi stratégie de guerre. Mais stratégie de guerre nekk loo xam ne da ngay ñëw andi violence. Di saaga, di jël alalam, di kii, loolu bokkul si affaire esprit sportif. Comprendre, bokkul si man. Boo ko defee mën nga toog sa koñ ndamoo maa jël kiiwu Zarko maa, mais tey boo à ta conscience tranquille, leer na li nga def du yoon. Leer na la carrément li nga def nii du yoon, du tegoo ko fenn en fait.
Léegi yow Grand Mbagnick, fan nga jëm?
Parce que
Lu tax bëreegoo ba léegi? Kan mooy sa adversaire ci làmb ji?
Man instant yi na ma jël kii na ma may sens.
Kan?
Garga 2.
Garga 2.
Garga 2 bëgg naa bëre ak moom. Kooku moom Waaw, Garga 2 ak Modja bu Yoff.
Dafa jóge si ñaar défaite. Modja.
Waaw, Kewel. Ñoo ñëpp ku ma si mën a may sens na ma may sens ñu bëre.
Man ngay waaw.
Ndax ñu ñëpp ay xale yu ndaw lañu. Ñu ñoo war a mayante xaalis. Waaw, làmb nag dabante la aussi. Te nit ku nekk tamit, sa morom rek moo la mën a may xaalis. Tey man ak moom, bu ñu taxawoon suñu combat, bu ñu taxawoon tey, li ko bàyyi mën a fay, wala makan mën koo fay, wala keneen mën koo fay, kenn mënu ko ko may koñam. Waaw tamit may ñaan rek.
Très bien. War na Ñooñu ay combat yu logique la.
Waaw, Promoteur bu si kii rek ñu xool rek.
Pare nga pour daal.
Waaw, ndax pare nañu nekkaat suñu yoon, ñu ngi si entraîné, ñu ngi waajal suñu mbokk bu baax a baax.
Mais làmb simple bi ba bàyyoo ko?
Non, bàyyi ma ko, ñu ngi si ñu ngi si bu baax, waaw.
Bàyyi Waaw, léegi dama ñëw si Alioune Ndour après ci Zarko bi am MMA ak frappe. Mais yow fi may jeexalee peut-être ak yow fi may Reug Reug ak Boy Niang. Yow ci Boy Niang nga nekk, écurie Boy Niang. Ñoom ordinateur, parce que combat bu dafa xaw a doy waar, Aliou. Boy Niang mu ngeeg ñoom Grand Mbagnick, ñoom ordinateur ak gars yi. Reug Reug mu ngeeg Ngañ Seen ak ñoom Caaka Fay ak ñooñu, maanaam combat bu doy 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 waar la. Naka nga gisee combat boobu ñoom ñaar? Est-ce que Boy Niang mën na dara ci Reug Reug? Reug Reug bi nga xam bu baax.
Boy Niang mën na dara si moom, c'est que làmb peut-être dañoo xamul Boy Niang tey. Peut-être mun nañoo fàttaliku comme ay combat bu mu jógee contre Lac de Guiers, Tapha Tine. Ku nekk gis ne Boy Niang dafa tële bëre. Mais Boy Niang, ku xool combat am yi passé, wala nga seetaan ko contact, wala nga bëreek moom def runkum daje ak moom, li nga xam ne Boy Niang du cuune.
Du cuune.
Te man gëm naa ne moom mun day daan sàcc, day daan kii nu mu tudd?
Reug Ci naka?
Reug Reug.
Ci doole lay doon, ci technique, ci mën a bëre?
si Doole. Ak si mën a bëre.
Ci doole ak ci mën a bëre.
Waaw, te
Maanaam moom moo dàq bëre Reug Reug nga bëgg.
Non, mën déggoo li ma la xanaa mën na koo daan ba toog si kawam, ndax si mën a bëreem.
Ci mën a bëreem.
Waaw, Reug Reug nag champion la, ndaanaan la, mais Boy Niang mën na koo daan.
Ci doole. Ku ëpp doole.
Si doole ak mën a bëreem.
Ci gannaaw bi nag.
Waaw, ci gannaaw yépp ak non, waxuma gannaaw, su mën a bëre comme takk ngemb ak ngemb nii. Ku nekk ngemb ak ngemb ñu taxaw bëre wure. Non, Boy Niang moo ko dàq.
Mën na ko daan moo. Ah bon, Boy Niang moo ko dàq.
Moo ko dàq bëre.
Léegi Xadafi aussi, Xadafi moo yore Boy Seen grand la.
Waaw, xale bi moom suñu grand la. Maa ngi koy nuyu au passage. Waa ñoojoor yëpp maa ngi leen di bégg bu baax, muy grand bu baax. Muy suñu nit aussi, xam nga, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Oui. Macha Allah. Aliou. MMA, Zarko dafa war a bëri MMA le 17 mai bii Abidjan. Bu pare bëri ak contre Sa Thiès le 22 juin. Est-ce que combat boobu mu am MMA, Tey mu war ko bëre laataa muy bëre combat contre Sa Thiès. Su amee ndog-ndog kay ñaanal ko, su amee tey ndog-ndog, est-ce que mënul yàq combat am contre Sa Thiès? Est-ce que CNG amul foofu lu mu war a noo gisee daal loolu?
Bien sûr, loolu mën na nekk, mais je pense que même avant CNG. Zarko bi mu amee combat MMA. Je pense que wax naa promoteur bi. Parce que fekkee dafa am contrat ak promoteur bi.
Waaw, ak Eric Favre.
Waaw, non, déjà promoteur bi Albourakh.
Waaw.
Déjà amoon na contrat ak Albourakh. Léegi nag le fait mu dem signé waat beneen contrat, je pense que peut-être daf si jubóog promoteur bi, si yi ma yaakaar.
Ah, du jubóo si ak Albourakh.
Waaw, si loolu laa yaakaar.
Ah, peut-être, waaw, d'accord, loolu moom bàyyi
Parce que comme li nga wax ni risque bi ngay kii, c'est fort possible. Parce que MMA comme lamb la, mën nga si jógee am blessure.
Et puis un mois rek la, un mois rek.
Un mois, intervalle un mois la. Dafa gàtt tout. Peut-être su nekkoon ay 6 mois sax mën nañu wax, mais un mois la.
Parce que bi ñu ko defee Reug Reug bi muy bëre ji war a bëre ak Sa Thiès, CNG dañ ko mujjoon ne indi ñu contrat yi nga bëre signé ak waa One Championship. Su dee contrat yooyu ñoo jiitu sa contrat nga bëre, su dee yi moo jiitu.
Ñoo jiitu, c'est ça. Loolu la.
Mënoo bëre tant que bëre ak Sa Thiès.
Effectivement.
Loolu tamit CNG.
Moo tax ma ne est-ce que waxul ak Albourakh ba pare. Parce que Waaw, loolu la, parce que jege na trop, un mois, intervalle un mois.
Waaw, pare. Xaw na jege.
Doy na waar.
Xaw na jege, xaw na jege.
Mais bon.
Waaw, presque de dafa mel ni on est arrivé un peu au terme de l'émission, Aliou. Est-ce que am na loo noté woon sa feuille loo xam ne waxtaan nañu ko?
Non, juste gisoon naa benn annonce.
Vite Waaw.
Xaw ma dañoo bind MBA Diop, xaw ma ban journaliste moo bind, mais dafa juum peut-être parce que def ne.
Mbaye Jacques Diop la.
Waaw, Mbaye Diop la ah. Donc juste pour leeral, 32 pays, 34 pays ñoo fa nekk. Déjà 34 la woon. Mais deux yi mënuñ voter. Donc 32 ñoo Donc si biir 32, voilà, si biir 32, Malick, le président Malick, 25 voix la am.
32 ñoo voté. Mu am 25 sur les 32.
Donc loolu moo ko fa yóbbu. Di gën a ñaaxaat mbër yi surtout. Bulldozer, Grand Mbagnick, Bulldozer, ñuy jégalu rek su dee mën na nekk. Parfois nit ñi di delloo seen xel. Comprendre mer mën na ñàkk erreur, arbitre doomu aadama la comme yow. Erreur yi ngay def, ñoom moom la ñuy def. War nañ yokk seen formation su waree am, dañ koy def. Donc soo gisee ñuy déplacer dans les régions di def ay, dañuy former ay arbitres, mais loolu lépp pour gën a ñoŋal affaire bi la. Mënul sotti nag du jour au lendemain, mënul nekk. Mais ñuy dawal compréhension. Yow dañ la xam si lutte sans frappe, yàgg nga fi, macha Allah. Moo soo fi indi dara lu ñaaw. Donc vraiment ñu lay gën a encourager. Damay bàyyi, bul bàyyi, gars yi dañ la soxla, abu sa gars yi.
Non, du bàyyi, ah non, ñemewul bàyyi, day kii rek.
Non, dafa Donc di gërëm ñëpp, ah, encore une fois di gërëm le ministre Cheikh Tidiane Dièye.
Kontaan nañu Aliou, vraiment.
Di gërëm le président Malick Ngom bu baax a baax. Di gërëm champion yi. Vraiment Grand Mbagnick.
Moom VIP la léegi ah.
Waaw, léegi VIP la.
Nelaw ba kii, après ñëpp ko petit déjeuner au lit quoi, gis nga ko après, waaw.
Waaw, mais di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Di gërëm waa Albourakh.
Macha Allah. Kontaan nañ, Bulldozer itam kontaan nañu bu baax. Yow tam ci disponibilité bi, yow moom meloon ni grand, yow da nga teel a ñëw. Yow.